Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan. Lay farata nga matale, la cay sunna nga ràññale, loo ci xamul bul jëllale, leerlul ci weer wi Ramadaan. Say kàddu it rafetalal, sa jaamu gi na nga matal, saw yaram it nang ko yiwal ci barke weeru Ramadaan.
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaareelu guddi ci weeru koor, ku ci julli juróom benn rakkan, rakkan bu ci ne ginnaaw Fatiha inna a'taynaaka al kawsar, muy suratul kawsar, 10 yoon, des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jógee fa mu ko doon defe, te des na ko bindal tiyaabay junniy aj ak junniy umra ak yoolu ku saraxe junniy dërëm. Mel na it ku seeti junniy ñu wopp ak gunge junniy néew ak ku jàng ab kaamil, te des na ko bindal itam tiyaaba ju ëpp jaamu Yàlla 70 at. Asalaamaaleykum. Touba ñu ngi jàpp 5h46 di dog 19h20. Diourbel ñu ngi jàpp 5h47 di dog 19h21. Thiès ñu ngi jàpp 5h50 di dog 19h24. Dakar ñu ngi jàpp 5h53 di dog 19h27. Kaolack, Fatick, Kaffrine, Sédhiou, Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h48 di dog 19h22. Saint-Louis, Louga ñu ngi jàpp 5h44 di dog 19h18. Tamba, Kédougou ñu ngi jàpp 5h38 di dog 19h12. Matam, Kolda ñu ngi jàpp 5h41 di dog 19h15.
Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.